Koor itam, ulama yi bari nañ ci ay wax, waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne 2 fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi, maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey. Li ci gën a sopp nag, bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko, boo gisee ñi ngi koy jox, moom la ñu gën a sopp, ndax muuru koor mooy asakay koor. Dañ ne koor dañ koy aj, duñu binde gun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor. Muuru koor it du faat. Bu fekkante ne amuloo ko, wala nga fàtte ko, wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba kor yi gi wéy ba fii ak déwén itam, foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne. Bu ko defee nga xam ne kon am nañ ak yaatu boo xam ne mën na noo bañ a raw, ndax bu paasee itam fu ñu ko fàttalikoo rek te am ko mën nañ koo def. Waaye nag liñ ci gën a sopp, ndax wala ma am na ñu dem ba ne sax.